Colobane ak Sandaga, rue Zazor, rue Victor Hugo, président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Wis ma ne pale ba ko naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat. Nu xaaral ni ma xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kan la war doon, fan lay woote.
Waaye sëñ, maa ngi jéggalu de, mënuma wax kay fi mu ne ñëw ba fii buntu palais bi rek biir buy daw song ma bu garaaw bu duusi disponible na ah.
Allo, salaamaaleykum.
Alors les amis, partagez leen vidéo yi, partagez leen. Maa ngi ni di woote palais. Partagez leen, damay woote directement au président de la République. Allo, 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 maximum de partage.
Allo, allo, kooku la?
Allo,
Ma ne kooku kan la?
allo, man Facebooker la, WhatsAppeur, interneteur, lépp luy jëm ci réseaux sociaux yi mooy sama liggéey.
Facebooker nga yow? Waaw, WhatsAppeur. Ah, mooy maanaam sax mooy gars yu ñàkk fulla yooyu quoi. Xam ne amuñu benn fulla ci seen bopp.
Non, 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 non. Non, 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 mais saa waay, xoolal.
Non, déglu ma, dama lay wax sëñ bi, déglu ma, déglu ma.
Non, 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 mesurer ses paroles.
Xam nga maa ngi lay dégg.
Non, non, dama lay wax rek benn affaire quoi.
Non, déglu ma rek, déglu ma. Xam nga maa ngi lay dégg, yaa ngi wax naan partage leen ak nangam leen.
Voilà gars yi, yéen a ngi en direct, yéen a ngi en direct.
Doo déglu ma rek.
Ma dama ko war a def sax haut-parleur, ngeen dégg li nga xamante ne loolu la may tontu. Li am ci biir palais bi, ngeen xam ni noonu la demee.
Non, dama lay wax sëñ bi, sëñ bi, dama lay, yow fan nga ne?
Waaw, man maa ngi nii Paris, Noisy, fa lay dund.
Très bien, déglu ma, déglu ma. Xam nga yow, non, déglu ma.
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax.
Xam nga man li tax da naqariw ma mooy bu fekkoonte ne Sénégal nga ne, leer na ma ne doo def direct ndax amoo njëgu paas, amoo loo jëndee internet.
Waaw, te gars yi, yéen a ngi dégg de.
Déglu ma rek, foofu nag connexion bi yomb na, wifi la, te wi ci taatu miiri jàmbur yi ngeen di ne toog ci wifi jàmbur connecté di def ay live di jaxase réew mi di wax loo xam ne xamu leen ci dara. Dama la xoolal, moodu moodu yi am fulla yépp, bu ñu xëyee suba dem nañ ci seen liggéey, bu ñu wàccee ñu ngi seenu njaboot. Bàyyi leen ni ngeen di def, am internet wifi rek toog nekk ci France ak Paris, nekk di jaxase askan wi, di jaxase nit ñi, te kilifa diine yi fii, kilifa aada yi, di leen wax lu bon, di leen yàq lu bon. Bàyyi leen seen ni ngeen di def. Ay sénégalais ngeen, fexe respecté leen seen bopp bala ñu leen di respecté. Am na loo xam ne c'est pas vrai.
En tout cas, en tout cas, en tout cas, yéen internautes yi, yéen a ngi dégg ni nga kii nag standardiste la. Jotuma président ba léegi, standardiste bi moo toog di wax lii. Kon président bi moo ko jotee, lan la war a wax? Gaan yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg. Kon Sénégal daal doy na waar. Mais libre laa koy def, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Mais libre la. Kon nag saa waay, monsieur standardiste, bul fàtte ni yaa ngi live directement ci internet bi.
Maa ngi lay dégg de.
Lépp loo wax, c'est la retenue, lépp dañ koy jël.
Naa nekk, dama ni naa nekk direct TV5 Monde.
Waaw, ñun bu ñuy jël di wax, suñuy contribution la ñuy joxe ci li nga xamante ni mooy daw ci biir Sénégal. Waaw, ñun askan bi lëmm lañ fi nekkal.
Da sëñ bi,
Ñu ngi fi France de, mais terewul foofu dañuy wax li nga xamante ne mooy sunu avis. Yaa ngi direct nag, lépp loo wax, gars yi ñu ngi lay dégg, mais libre laa la def.
sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, wuyu ma sëñ bi, dama lay wax rek, xam nga loo war a def?
Voilà,
Fexe am fulla ci sa bopp, am fayda ci sa bopp, am personnalité.
loolu su may am fulla ak fayda loolu, non, dama lay wax loolu sa yoon nekku ci.
Dama lay wax rek, yow pour yow defe nga ne li ngay def buzz la, te xamu leen ne yéen sénégalais yi dañ leen a jéppi. Sénégalais yi dañ leen a jéppi, yéen youtubeurs yeeg yéen facebookeurs yi toog bitim réew ne fa di wax.
Jëppi jëppi, non, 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 xoolal ñaata vue la ñu. Non, dama lay wax rek, gars yi jël leen ko de, live and direct.
Te attention, ah, gis nga xoolal, moo tax xoolal yéen facebookeurs yi foofu, xoolal da ngeen yàgg foofu, du ngeen am dara.
Partagé leen vidéo yi, partagé leen vidéo yi.
Topp ci kilifa diine yi nekk ci réew mi, ngeen leen di wax lu leen neex, jàpp di yàqate sa réew, di jaxase askan bi.
Yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg de.
Non, yéen gis nga yéen, non, yéen daal du ma leen wax dara, du ma leen wax.
Xaw ma perroquet lañ teg ci standard bi, xaw ma nit la. Yéen a ngi koy dégg de, palais bi yaa ko du désordre, dégg nga.
Waaw, l'avenir, xoolal yéen, avenir, l'avenir dana wax ak yéen, l'avenir.
Dama ne l'avenir yéen la ñooñu lay waxal.
Waaw, moodu moodu yi am fulla yépp, xam nga ni ñuy def?
Waaw,
Fexe di xëy di xalaat nan la ñuy amee lu ñu indi ci réew mi, investir.
ñun suñuy xalaat mooy liy doxal réew mi, te live and direct lañ koy def.
Mais yéen toog leen rek di Facebook rek, toog leen di Facebook rek.
Dañuy Facebook ba ñëpp di la gis.
Da ngeen xoolal, da ngeen yàgg di ñibbi si ñu seen ay morom yi moodu moodu di leen cotiser billet avion. Da ngeen yàggee loolu.
Dafa am lu ngeen di nëbb, dafa am lu ngeen di nëbb, dafa am lu ngeen di nëbb, moo tax nangu leen Facebook.
Ñàkk fayda, amu leen benn fulla. Wuy ma, wuy ma, waa léegi wuy ma, wuy ma, wuy ma, waa léegi wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Gars yi, partagé leen maximum de partage. Yéen a koy dégg.
Léegi votre correspondant ne peut-être joint pour le moment.
Waa bu yaboo, en tout cas yaa ngi ci net.
Léegi coupé naa la yow.